Hadj Bécaye, nuyu nañ la.
Buur, fay naa la bu baax waaye.
Ñoo ngi Gambie, comme ni ko gars yi waxee. Boo gisee gars yi ni ñu dikkee, xam ni dëgg-dëgg ñu ngi jëm ci événement bu ama am solo, war a dox ci première face to face diggante Ama Baldé, Modou Lo, Tapha Tine, Eumeu Sène. Di dee date majeure. Bon, mën nañu sax enfin ndax combat boobu nag mën a jeex, ñu tourner la page.
Waaw, ñaari combat jànq la. Eumeu Sène laal na ku ne, mais xamul lu Tapha di saf.
Surtout guddi yi.
Te Tapha takk ci rëpp lan wax, te Eumeu mooy Tay Shinger, c'est un lutteur vraiment bu am endurance, am vie boo xamante ni moom xam moom ak xale yi, waaye ba tey bii ëpp nu ko doole. Loolu dafa am lu mu wone. Ñu indi ko Gambie nag. Ñu indi ko Gambie, di Gambie mooy Sénégal. Boo dee xool mbër yi foofu, fii la ñu ëpp sax ay supporters. Man ñëw naa fi ak Eumeu Sène, musuma gis lu mel noonu. Fii ñu fu nu ko bëggee la fii. Tapha Tine nag, xaw ma ndax miin nañ ko feek miinagun ko fi. Waaye de toute façon ñoom ñaar ay champion loonu. Moo tax seen combat ñu am ci yaakaar. Ñu indi ko fi nag, bàyyi def lu am solo. Alburaax li am solo mooy fexe bëgg lii yëpp day lëkkale réew ak morom ma, ndax cosaan bi benn la. Gambie ñëpp xam na ni mu mel ak digganteem ak Sénégal. Seen président, Afrique yëpp dajaloo ni ko yow la, yow mii lan fii teg. Kon Adama Barrow nitu réew mi la, nitu cosaan la, ku nit ñi bëgg la. Ah, kon buñ ko fi indee mu nar a lëkkale ñaari réew yi, yokk la, ku yokkul yaa wàññi, yokk na.
Mais Hadj, Ama Baldé fan la jokki waxam boobu ba tey la gëm. Bu ma wóoree ni que nekk sama nekk roi des arènes ci Modou Lo, ni ma leeree ma dee léegi.
Waaw, loolu mbër yàgg na kaa wax, mbër yàgg na kaa wax, ndaxte tamit kenn du dem ci xare di yox yoxi. Ama yox yoxiwul, Ama xamul yox yoxi. Ama li mu xam mooy bëri, ndaxte moom it li dal Balla Gaye mii moo ko dal, daa fekk ngemb li ci biir kër gi. Magam yeeg ñëpp doon bëri, baayam, magam, lépp ci bëri lañ leen xam. Kon bu nu bëree bëree bu bëree ba war a dajeeg Modou Lo, te Modou Lo du ñeexu ñebey kenn.
Waaw, waxoon na ko nag sax.
Te wax na ko ko noonu mu ko waxee, noonu laa amee. Na Ama xam ni li muy wax moom na fexe ba loolu am, ndaxte Modou Lo ndaanaan la.
Mais li gars yi tiit dañu Modou làmbeetul, gëmatul làmb à 100 %. Bu ñu ko bëggee wax nag mooy.
Non, daa am leneen lu mu gëmatul, waaye du làmb la gëmatul, am na leneen lu mu gëmatul. Te maa ngi lay yëgal leen de, gàllaaj am na, lépp am na, waaye entraînement dara gënu ko wóor. Waaw, bari na ñun fi daan ñu ne dañ ko liggéey, dañ ko de. Boo xoolaatee làmb ji bu baax, nga xam ne lii technique la ak force.
Ama Baldé mën na génn ci Modou Lo.
Technique ak force dong ko ci mën a génne. Waaw, te it na góorgóorlu it bu combat bi duré.
Na bañ a durer.
Waaw, moom ci moom, parce que làmbam daawul duré. Làmb yi mu duré yëpp daf ci am problème. Boo ko dee xool, te Modou Lo làmb yu duré yi mu am yëpp da cee am ndam.
Dafa mën a bëri ci endurance.
Waaw, loolu la. Lu muy gën di yàgg muy gën di roodee. Moom ak Eumeu Sène, gis nañ ko ni mu ko bëree. Lu combat bi di gën a yàgg muy gën a jàpp forme. Te Ama lu combat bi di gën a yàgg muy gën a am problème. Boo xoolee digganteem ak Guy gi, mook nees, yooyu yëpp loolu da ko cee dal. Kon na fexe ba bi yoon mu jàpp physiquement complètement, doog a mën a ñëw bëre combat bi. Tapha Tine it, Eumeu Sène na xaar ni na préparé wu pour dañ koy dóor.
Parce que Tapha Tine bii ak ba ñu foogoon am na.
Ah, màgg na. Waaw, loolu mooy sport. Sport nag da ngay màgg, loo koy gën di def di gën di màgg. Tapha màgg na, xam na lu bari léegi sport, et puis ay professionnel ñoo ko wër. La newoon ca moom nekkatul ci moom. Léegi li nekk ci moom mooy professionnalisme. Te it xam na ne moom roi des arènes la te bëreegul.
Moom loolu la gëm.
Non, lu dëgg la. Tapha Tine, xam nga ni boo ko xoolee booy doo laajte ana mbër mi, boo ko gisee rek gis ci moom mbër mi. Moo tax ma am na combat Combat bu rëy nag.
bu rëy.
Na ko xam na xam ne dina xeex bu combat bi yàggee. Waaye Eumeu nag da ngay xam ne mënul dara lu dul bëre, xamul dara lu dul bëre. Eumeu amul benn métier bu dul bëre. Addunaam yëpp bëre la. Nekk na ci champion d'Afrique, nekk na ci roi des arènes. Tapha Tine na sóoraale loolu. Combat la bu neex bu nu war a bëre ñoom ñaar, yaakaar naa ko.
Ni gaa ñi organisé, gis nga ni que am na lu ñu dolli, maanaam am na innovation, Albourakh Events, Luc Nicolaï and Co.
Waaw, mais loolu waaw moo waral dajaloo bi. Dajaloo day yokk doole, mbooloo mooy doole. Albourakh ñëw na, Luc Nicolaï def na lu làmb lu ne, amul dara lu ko jaax, amul benn combat boo xamante ni dayo ba Balla Gaye mii di nekk roi des arènes moo ko tëgg, moo ko tëgg.
Moo ko tëgg.
Ba Balla Gaye di nekk roi des arènes moo ko tëgg. Ah, te Balla Gaye kan la daan? Luc tëgg na fi ay combat yoo xamante yi nu soxla ci làmb yëpp def na ko.
Kon ñoom ñaar bu nu booloo seen doole, seen doole day gën a bari. Xëy na nag làmb xëy si soxla na loolu. Làmb soxla na doole, soxla na ko ci jàpp ba mu gën a jëm ci kanam daal. Ndaxte fii ñu toll dañuy wax ni làmb ji daanu na, daanu na, loolu wax la. Waaye jëf gi mooy samedi bu jot mu am làmb, dimanche bu jot mu am làmb. Te xale yaa ngi ciy gis seen bopp. Xale bu liggéeyul yaa ngi fay pour teral say waajur. Kon nan ci sant Yàlla rek, nan ci sant Yàlla. Te yaakaar naa ni lii ñu def nii indi ko fii ci Gàmbi lu am solo la. Loolu daal laa ci gis.
Ah, jërëjëf.
Buur baa ngi lay gërëm bu baax waay.
Waaw, man maa lay gërëm, man maa la amee njukkal ak ngërëm.
Non, non, yéen da ngeen a baax. Lii ngay def yëpp yokk la, ku yokkul yaa wàññi.
Dama ne yaay suñu kilifa, ku mu neex ak ku mu naqari, loolu la Yàlla dogal.
Yàlla na nu Yàlla taxaw.